War ngeen a xam ne li nu football baaxul ci ku am rouge. Dañuy waxtaan rek te Yàlla tax. Nan bàyyi cadre waaw, lu tax mu soxor, lu tax mu def nangam. Sénégalais du soxor, parce que sénégalais laa. Te yéen xam ngeen ne kenn gënumaa bëgg CAN bi. Xam ngeen ne match sénégalais yi dama ciy sonn, mara yi dama ciy sonn, damay sonn ci CAN bi. Man CAN bi bu ñëwee sax danaan nan ko bàyyeeg Adamo. Kan mooy live ci ka? Lan moo tax chaque match bu ma dee live am 17 000, 18 000, 19 000? Lan moo tax? Parce que gars yi mën nañu déglu lu may wax. Kon am naa njariñ ci CAN bi. Saa yu ma live fee chaque match, 20 000 personnes ñooy taxaw, 20 000 personnes ñooy taxaw, wala 18 000, 17 000. Man nag la ko Yàlla may, man kese la ko Yàlla may. Lu waral loolu? Parce que dañuy déglu li may wax. Man la ñuy déglu li may wax. Man dama am njariñ ci kaa bi. Rouge, gars yi, équipe bu am rouge, billaahi wallaahi wa taalaay, Nigéria bu doon football ak Mali, Mali am rouge, Nigéria dina jàpp Mali, dina ko dóor, dina ko dóor, dina ko dóor ba nga yaakaar ne Nigéria du nit. Billaahi wallaahi wa taalaay, Nigéria booy foowuñu, ñooñu jaaxaanuñu. Te xam ngeen lan moo neex? Xam ngeen lan moo neex ci Nigéria? Ma wax leen ko tey: seen attaquant yi ñëpp a xobe te duñu raté occasion. Occasion luñ koy raté bëriwul. Bal bu nu yor day dugg. Bal bu nu yor ak attaque bi dafa non. Ñi ñooy joueur yu baax yi mooy Nigéria la. Meilleure équipe mooy Nigéria. Mais ñun match tey bii, ku ci kontaan doo nit. Man fi xala kontaan, man kontaanu ma de. Dama ne c'est l'essentiel ñu gagné, maanaam ñu gagné bi l'essentiel la woon. Mais man li joueur yi football, bégguma ci tey, bégguma ci suba, bégguma ci gannaaw suba. Te xamuñu gat. Man Adama maa ko wax. Dara, dara, dara xamuñu ko. Man maa ko wax, man Adama. Xamuñu gat, gat xamuñu ko. Lii mooy lan? Non, barki Serigne Babacar Sy, man je suis déçu. Man dama découragé quoi, dama découragé. Gars yi, oji moomu maa ngi lay ziar. Mais gars yi, yéen seen xol sedd na nii. Li gars yi football nii, yéen da ngeen cee bëgg quoi. Man de bëgguma ci. Serigne Modou, maa ngi live, maa ngi live. Moo woo ci numéro bi. Ñi xam football dëgg-dëgg, maîtriser football, xam lan mooy wàllum football, ci lii duñ ci kontaan. Dinañ na nag l'essentiel bi, comme man ni ma koy waxe, mooy Sénégal gagné, amul problème. Te suñ bii buñ dugal, xaw ma naka lan def nag ba taqale ko ba dugal ko. Di biiwu falaa falaa la. Looloo lay wan ne ñun buñ dugal woon biiwu falaa falaa boobu, ah, match nii lan jëm ci carton rouge. Nan waxante dëgg, kon dinañ dem série bi. Bii bin dugal, kenn xamul ban façon bii la, kenn xamu ko. Falaa falaa rek, gardien bi rëccal teg Iliman daw dugal. Falaa, kenn xamul nu def ba dugal bii bi, kenn xamul nu def ba dugal ko. Ah, léegi yéen, cela veut dire que bii boobu noonu, bu ko Iliman Ndiaye dugalul woon en tant que rouge nii nii, ñi ngi mat si nit wala du dëgg gaay nii nii. Kon ñun ñi ngi jëm série bi supplémentaire yoo leen jëm, après ñu dem série. Ñi ngi kon ñi ngi jëm série jamono ji di. Non, barki Serigne Babacar, Sénégal day font. Laa ilaha illallah. Non mais Sénégal dañuy font. Te man li ma metti lan mooy mystique. Man gaw ma ndeyu mystique. Ku dul Yàlla gaw ma. Man xoolal, ku dul Yàlla gaw ma lëfal ndeyam. Man Adamo, man musuma gëm ne sëriñ am na. Bamba jigi chaque match dina dugal 3 bii, 3 yi day ñëw far force, ndax ñëw na. Benn buur moo fi am bu Yàlla, Yàlla sunu borom. Bamba, damay ñëwaat ci yow, ma jox la ay conseil tuuti nga dégg ko. Damaa bëgg ngeen partager lii, Bamba jot ko, ndax 18 000 personnes ñëpp koy seetaan. Bamba, wuyu ma, sa xam-xam duma la ko bañal. Lu mu néew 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 néew, mën naa am, amaan na am na lu la Yàlla may. Mais dama ne la yow, li nga garanté ci kaa bi, ci kan bi, li nga garanté ci kan bi, waxuma la yow de, waxuma la yow. Xam nga yow sëriñ bu ndaw nga. Sëriñ ji loo sut sut la ëpp lay lees dëkk ci àdduna bi sax mënuñu koo garanté. Chaque match nga dugal 3 bii, 3-0 yi day tegloo. Chaque match di nga dugal 3-0. Sa 3 bii moom, chaque match day am far force. Waaye yow, yéen a neex, yéen a neex. Dama ne la fii amul ku dul Yàlla. Bamba, Yàlla sunu borom Comme que météo la gën a garaaw foofu. Météo tubaab yi ñoom laa gën a wóoru sëriñu sénégalais yi, man maa leen ko wax. Wuyu ma, bu météo tubaab yi waxoon, sëriñu sénégalais yi wax, ma jël li météo wax téye ko, parce que man météo laa gën a gëm sëriñu sénégalais yi. Te météo, Yàlla da leen di fenloo, dañ naan: "Ça va bien, merci les gars, demain je vais pleurer avec les neiges, kër yi day daanu, mbàjj yi day daanu, garab yi day daanu." Yàlla ne leen: "Déedéet, dara du daanu." Génnee naaj bi ba mu tàng jër, wan na leen man maay buur bi, man rek maa mën a dogal, météo mënuñ ci man dara. Noonu la mel ci sëriñ yi. Ku dul Yàlla doo tus. Bàyyi leen di wax trois bii maa garanti, man ci dëgg laay dox. Bii yi day dugg, trois yi dama koy indi far force di wut promotion, ndax trois yi ñëw na. Tegal suñ trois bii fii, andi, andi sama loxo bi, trois bii andi, andi deux yi. Bamba, tegal ma deux yi fii. Ana jinne yi? Ana jinne yi? Tegal ma buy, tegal ma ko fii ma jël. Tegal ma deux yi. Léegi xam nga lu ñuy wax bu génnee? Xam nga lu muy wax? Dañ ko doon xeex. Sëriñ bu ci jaanu, xam nga lu muy wax? Damay xëy di liggéey, ñu may xeex, yeneen sëriñ yi di ma xeex, yeneen sëriñ yi nekk sama ginnaaw, ma yaakaar ne dañuy jàppale Sénégal, ñu may xeex. Kenn xeexu la. Yàlla moo ne la man maa la ëpp doole, man rek maa mën a dogal, kenn mënut a wax ku dul man. Man nga wax ba nekk sa dëgg, ma dindi li nga wax lépp, teg fa man li ma moom, man Yàlla. Kenn xeexu leen kenn, mais motif boobu la ñu jël. Bu ko defee dof yi naan Bamba wax na dëgg, Bamba sël, waaye Bamba la ñuy topp, sëriñ yi danoo soxor, di saagawaale ay sëriñ ndeysaan. Loolu seen stratégie la. Sëriñ bu ci daanu da nga naan dan la doon xeex, daa am ñuy contre équipe bi. Ñoom ñëpp a koy def pour di doxal seen business. Yeewu leen Sénégal, yeewu leen. Ñoom ñëpp a koy def. Ku ci daanu da nga naan yeneen sëriñ yi la doon xeex, ay sénégalais lan. Kenn xeexu leen kenn, ñoom ñëpp a koy def. Kenn, xoolal, kenn du doon sénégalais, dëkk Sénégal, bëgg Sénégal am ndam li ak ndam ni mu neexe, ngay contre équipe bi. Amul benn sëriñ bu koy def. Mais xam nga ñen sëriñ ñooy wax loolu? Ñi daanu. Maanaam bu ma la waxee ne la chaque match dinaa garanti trois bi, chaque match li nga garanti, nga xam ne nii kuy sëriñ wàllu yu màqaama sax mënoo ko am trois bii chaque match ci CAN bu jafe bii. Yow sa trois bii day dugg far force. Yàlla moo la ëpp doole, daane la. Waxal lu la neex, sentir lu la neex, defal lu la neex, mais man Yàlla sunu borom maa moom bii, maa moom ndam, maa koy joxe. May naa Sénégal ndam te trois bii ñëwul. May naa leen ndam, mais amoo trois bi. Bu ma neexoon nag xañ leen bii wu Iliman Ndiaye bi, ngeen dem match nul. Bu ma neexoon Mali door leen, moom Yàlla. Mais déedéet, ñun la may ndam, mais nee na trois bii du ñëw fii. Ku dul Yàlla doo dara. Léegi bu nu daanoo nag, trois bii ñëwul, xam nga ni ñuy def? Def interview, woo média yi, toog Katt ma TV, Doxal ma TV, Day ma TV, Laal ma TV, Nuuru ma TV, ñu toog: "Salaamaaleykum sëñ Bamba." Mu ne na maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Waaw, match bi dama cee liggéey, jël samay bagage ñëw Dakar, ñu may xeex. Dama def démb benn jàngat, xool ci jënne yi, gis ay sëriñ ñu nekk Sénégal di ma contre, ma foog ne dañuy jàppale équipe bi, di ma contre pour ma daanu, di xeex équipe bi. Amul, kenn xeexul, benn sëriñ xeexul. Yàlla moo ne war ne maa la ëpp doole. Benn sëriñ contre équipe bi. Bu nu daanoo, loolu la ñuy wax, ci loolu la ñuy sukkandiku naan dañ leen di xeex. Man naan di talaa lii gars yi yàgg nañ ko wax, sëriñu Sénégal yépp noonu lañ mel. Ku ci daanu da nga naan ay sëriñ lay contre nekk biir Sénégal. Kenn contre leen, kenn, kenn amul ku leen di contre. Man maa la ko wax. Amul ku leen di contre, man maa la ko wax.
L'avversario che aveva di fronte, ovviamente il Senegal era consapevole effettivamente di questi pericoli della partita.
Li may wax dëgg la wala du dëgg? Bu dul dëgg, nee leen ma Adama da ngay fet. Man de ci dëgg laay dox. Man bokk maa ñi mar ay bun ak yooyu, man nekkuma ci yooyu. Bu dul dëgg rek nee leen waxoo dëgg. Man moom ci dëgg laay dox. Bu ma fenee wax leen ma da ngay fen. Ku ci daanu noonu lay def, day toog, day toog nii ne la équipe bi dañ koy xeex. Mais man fu ngeen gisee nit koy xeex réewam? Fan ngeen gisee doomu aadama boo xam ne CAN bi ñëpp ko soxla ci àdduna bi, ku nekk di wax, nga dëkk Sénégal, doon sénégalais, di xeex réewam? Foofu fan la am? Sénégalais soxor na nag, soxor na de, mais soxoram àggul di xeex ci doomu réewam. Xool leen ci li fi xew lépp, doomu sénégalais fu mu dem, sénégalais yi dañ koy soutenir. Ku ko saaga, gars yi dañ dem ci commentaire yi 72 heures leen. Kon sénégalais man gaw ma ne dina xeex doomu Sénégal. Nan wax leneen, sëriñ yi dañ ñuy contre, Sénégal la nekk di xeex bi. Déedéet, Yàlla moom moo ne man rek maay dogal, li nga wax amul. Benn sëriñ contre kenn, kenn xeexu leen.
Delle azioni che la difesa deve stare molto più attenta.
Waaw, sëriñu Mali bi nag, bu ko yoo si ko yoo sama yoko, nan la tudd? Bu ko yoo sa ko mo sama yoko. Yow moom ñaari kàddu laa lay wax. Mali lan lañ dégg sax ñoom? Ban làkk la ñuy wax? Ban làkk la Mali di wax? Français. Dégguma bambara, mais je en train de exprimer en français. Damay dindi bamba. Le marabout de Mali, je parle avec toi. Toi là, tu connais pas les Sénégalais. Je t'ai averti avant. Je t'ai dit que les Sénégalais, ton carrière là, c'est fini maintenant aujourd'hui. Tu parles trop. Oui, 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 le Sénégal va perdre, je garantis la coupe. Oh, il faut remettre l'argent des gens. Parce que tu as parié 200 millions avec un iPhone. Tu as promis que tu ramènes la coupe au Mali. Aucune coupe, parce que vous êtes dehors. Le Sénégal là, on t'a frappé bien bon. Remis l'argent et tu fermes ta bouche. Tu connais pas les Sénégalais, bu ko yo saka yoto maye yoko. Bu ko yo saka yo maye yoko. Tu connais pas les Sénégalais. Nous, on se dit fous. Nous, on se croit seulement Dieu. C'est Dieu qui a l'unique puissance du monde. Nous, on croit Allah. Allah, on a donné aujourd'hui la victoire. Et toi, tu as encaissé l'argent des gens pour ramener la coupe là au Mali. Quelle coupe? Quelle coupe tu ramènes à la Mali? Hein? Coupe 2034, cette l'année-là, déjà passé. Va dormir. Bu ko yo, sako yo, sine yoko. Chut. Dormir. Quelle coupe? Ton carrière là, il a fini aujourd'hui. Le carrière, c'est fini. Xanaa xamoo Sénégalais? Sénégalais kay ku bëgg a fay duggal ci ñoom. Sa carrière Yàlla waxoon tey lay jeex. Tey nag, la guerre là est entre toi et les Maliens. Donne-moi mon argent, sinon yo sako yoko, le grand voleur, grand arnaqueur, manipulateur de pute, donne-nous l'argent. Je te donne un conseil. Prépare tes valises, tes habits, tu quittes le pays avec les 200 millions, tu investis à Dubaï ou à Chine. Reste au Mali, tu vas voir le problème. Y a pas de coupe, y a pas de CAN, pas de l'argent, pas de CAN, au prison moom musiba la ci ko doon jàppale dëkkam. Dawal ci nu mu gën a gaawee. Génnal Mali, foo mën a dem, dem fa. Li ngeen di garanti ngeen war a bàyyi. Ah, li ngeen di garanti ngeen war a bàyyi. Maanaam di ngeen a war a xam ne, waaw, wolof, gars yi ne leen wolof. Sëriñu Mali bi. Waaw, li ma doon wax mën naa ko waxaat wolof. Dama ne sëriñu Mali bii encaissé na xaalisu jàmmoor yi, dig leen ne leen day indi coupe, coupe ba ñëwul, doxaan nañ seen ndey, éliminé nañ leen. Léegi nu muy defa xaalis bi? Tuuti na naan ko sàcc ngaak, da ngay fen kan ngaak, dóor kan nga, jox ñu suñ xaalis. Dawal nga dem Siin wala Dubaï, investir 200 millions yi dem, da nga doon jàppale équipe bi rek, dara du la ci fekk. Boo toogee Mali dina la laaj xaalis, nangu la xaalis, simmi la, wanteer la, simmi say taat, nangu sa silib, kat sa ndey ci prison bi, te da nga doon jàppale sa réew. Xanaa xamoo Sénégalais yi, bu ko yoo sa ko yoo maye ko, bu ko yoo sa ko yoo maye ko. Xanaa xamoo Sénégalais yi ay dof lan, ay dof lan. Sénégalais yi wéruñu. Ku dugg ci ñoom fay, ku dugg ci ñoom fay. Man ba ngay wax di teralari, di wax say bambara, xaw ma looy làkk. Awo juuboo jaa maana wula zini wala ziniya bu ko yaa zagee naa da huuna bur gurun. Gaa yi tàccu. Ma ni waa kii lu muy wax nii, bu ko sigee liiru laa sa yugaa mi yaare gu bambalu xulaa guusa ngi ni asami gudu zara. Gaa yi tàccu. Laa ne la lay faye ngi ñëw de. Xaw ma bu ko yu saka yaa, xaw ma maka yoo saka yoo koy gudd. Dootoo ko waxati. Nii laa ko xamee woon. Sa carrière fii la doon jeex. Bu ko yoo saka yoo mayee ko. Ba ngay wax di xullee ko rek, man dama toog rek jàpp sama bopp. Lii lépp xamoon naa ko. Diaspora, maa ngi live ci sama téléphone ngir Yàlla. Bu ma kenn woo.
Lii lépp xamoon naa ko. Lii lépp ba nga toogee di duul. Sénégal kenn du dugg ci moom. Maanaam sénégalais yi du affaire sax, maanaam sëriñ yi nekk fii. Mais yéen li ngeen xamul ci Sénégal mooy mag ñu baax ñi dafa am luñ ci def. Alaaji Malick Bu Kunta Njaasaan, Sëriñ Touba Mbàkke, ñooñu ñoo samp sénégalais yi. Mag ñooñu du sëriñ ñu ndaw yi di duul de, ñooñoo defar Sénégal ba mu am barke. Maanaam lépp lu sénégalais laal rek day baax, day am ampleur. Ñooñu ñoo ko waral, mag ñu baax ñooñu, du sëriñ yii. Ñooñoo defar réew mi. Sëriñ Touba bokk na ci ñi liggéey Sénégal, Alaaji Malick bokk na ci ñi liggéey réew mi. Ñooñu bu ma gisee ku leen di saaga wala di leen di xas, tey la neex ñu di ko def. Mais réew mi ba naroon a tumuranke, nekk ci ay difficulté, sëñ Touba leen ci génnee, Alaaji Malick ñëw. Ñooñu ñoo samp Sénégal, du ñii. Réew mi kilifa diine yee ko defar. Noonu la ko affaire yi demee, te yéen xamu leen ko. Yéen war ngeen a imaginer benn affaire. Li lay wan ne Sénégal mag ñee ko sant rek, maam borom Touba ko samp ak Alaaji Malick rek, kilifa diine yi. Mooy yéen xool leen réewu Afrique yi, fu ne ngay dégg ñu ne am na nun koy waxatee di sax kii, waaye xanaa damay bëgg a dee, waaye kii bi damay bëgg a dee, coup d'état. Est-ce que Sénégal mos ngeen faa dugg coup d'état? Parce que mag ñu baax ñi ñoo defar Sénégal ba jàmm di fa am. Sénégal am na nu moo doon demee, metti gi mu doon metti ci ku armée bi lay mujje, ñu nangu réew mi, ñu doxal yeneen élection. Mais Sénégal Yàlla suturaal nañu ci barke mag ñu baax ñooñu ak ni ñu sampee Sénégal, ni ñu yaree seen njaboot, def fa ay ñaan, wàccee Sénégal jàmm. Moo tax Sénégal di am jàmm, fu nu dem di am jàmm. Mag ñooñu ñoo defar Sénégal tey, mais du sëriñ yii di duul rek. Jules Paco, maa ngi lay ziar. Waaw, léegi nag Bamba, lii leçon la de morale. Kenn du xëccoog Yàlla. Dëgg la nag, di nga wax grâce à Allah, loolu dinaa koy dégg ci yow, grâce à Allah di nga ko wax. Waaw, mais ni ngay forcer trois bi moo metti. Te yow li nga garanti, sa papa mënu ko, sa yaay mënu ko, sa maam mënu ko, sa bàjjen mënu ko, say mbokk mënuñu ko, ñi la jàngal xam-xam mënuñu ko, fa ngay jëlee xam-xam bi mënuñu ko. Chaque match 3-0, chaque match ba final 3-0. Laa ilaaha, Bamba, li nga garanti dafa rëy. Allahu akbar, laa ilaha illallah.
Come li rappresentiamo da un punto di vista culinario? Facciamo una cena anticipata in cui Pietanze di entrambe le parti, magari per oggi ci conteniamo.
Munta ne. Loolu munta ne. Léegi nag, tey nag, Yàlla moo weddi Bamba. Yàlla mooy jàngal sëriñu sénégalais yi ne leen fen amul njariñ. Yàlla mooy jàngal sëriñu sénégalais yi ne leen duul amul njariñ. Yàlla mooy jàngal sénégalais yi ne leen tiim ay télé woo leen di leen nax ak di nax sénégalais yi yomb na. Man benn sëriñ musuma nax sama àdduna, ndax dama leen a xam. Sëriñ yi dañuy toog di duul, maa garanti bis bi, te bu ñuy wax dañuy concentré wu mel ne ko saf day danoo mën communiquer, maanaam communiquer lan man. Léegi communication bi nag, yenn dofu sénégalais yi da ciy dugg, bu ko defee ñu naan sël ma toog di ree rek. Danoo mën a communiquer, ndax bu ñuy wax dañuy mel ne ko am xam-xam. Lii maa ko wax. Su ma jàppee Mali 3-0 laa koy dóor, fëgg taabal yi, gars yi ne ay lu mën a xew moom 3 bi ma koy dugal. Fi ma ñëw nii dëkkuma fi, dama jóge fu sori ñëw toog bi Dakar ndax équipe bi jaral na ma ko. Ba final 3 bi. Est-ce que Bamba, est-ce que, est-ce que, est-ce que, est-ce que Bamba seul, Bamba seul, nañ ko jàppale. Ma toog fi ma toog rek. Barki noonu yéen a neex, ma ne ko yéen a neex.
Ay moom mu jàpp sax sama live bi, dama kii quoi. Léegi nag fi mu toll nii, xam nga luy problème bi? Nii may wax ak yéen nii, Yàlla moo wan Mara Sénégalais yi ne leen amul benn buur buy dogal ci àdduna bi, du sëriñ, du wàlliyu, du xutbu samaan, du kenn ku dul man mii. Yow mën nga toog wax lu la neex, yow loolu la arrangé, yow sa envie la, yow ak ñi la gëm. Mais man Yàlla mën naa laa bàyyi nga wax ba pare, ma dindi li nga wax yépp, teg fa lu ma neex. Loolu la prouvé tey moom Yàlla. Nee na man rek ngeen jara wóolu, jëru ngeen di wóolu kenn, man mii rek maay dogal, maa man lépp. Loolu lañ leen jàngal nii.
Non è una sorpresa questo ragazzo che arriva dal Paris Saint-Germain, si sapeva già che era lui, aveva delle qualità. E diciamo che il Senegal sta facendo un grandissimo lavoro, un grandissimo lavoro a livello della preparazione dei
Man ñi gëm sëriñ, su ma leen gisee damay am lu ma metti. Te Sénégal dañoo bëgg wàllum sëriñ. Man mii gaw ma sëriñ. Barki Sëriñ Babacar Sy Malick ak ma suul sama ndey, Yàlla naa sëy ak sama yaay bi ma jur. Mosuma dem ci sëriñ ne ko liggéeyal ma nit. Su ma ko defee Yàlla na xëpp sama kaw, ma faatu daa di dee. Billaahi, man sama rab sax bëggul loolu. Warumaa dem man ci sëriñ. Mësuma gis fu ma joxee ay garab, man sama yaay yónnee ma ko, indi ma ko GP, ma koy sangoo. Dèjà man maa ngi yaakaar ne sax sama yaay bu ma yónnee garab ma sangoo ko, damay wàññi wax wala damay bàyyi réseau yi. Moo tax saa yu indee dara ne ma laal nga ko, ma ne ko jël naa ko kay, Ibrahima jox na la ko, ma ne ko jox na ma ko, fekk sànni naa ko bu yàgg. Lii maa ngi leen koy doog wax sax ci laay moom, xam naa xamul loolu. Gaw ma yooyu man.
Che porta a fare questi cambi qua a 10 minuti dalla fine, dovuto non mettere El Bilal Touré perché sbilanciarci sarebbe difficile per loro e poi rischi anche di prendere altri gol.
Billaay gaw ma ko.
Quindi gli ultimi 10 minuti
Barki Serigne Babacar Sy gaw ma ko. Billaahi wallaahi wataalaahi, man Adama gaw ma sëriñ. Barki Serigne Babacar Sy gaw ma yi ngeen gëm. Du ma sangu, du ma naan. Sama lépp dama ko jël wekk ko ci Yàlla. Lépp ci sunu borom laa ko teg. Man lu ñëw dama naan Yàlla la. Xam nga lu tax? Dem naa fu ne, dem naa fu ne ci àdduna bi. Wax naa leen ko fi. Accident bu metti bi ma defoon, maa ngi ko defee ci Land Rover. Land Rover, te Land Rover boobu noonu plus de 100 000 euros lay jar. Plus de 100 000 euros moom la oto bi di jar. Xalanku laa def, këpp këpp këpp. Def naa pendant 13 minutes ci biir, ñëpp wàcc mu dese ma ndax seen tur gi ma takkoon. Moo tax bu naan takk seen tur baax na, dama naan ñëful ndeyam baax, ñëpp a génn. Bu oto bi tàkkoon maay dee. Imaginel oto bu këpp tàkk, moteur bi toj, huile bi tuuru, laal benn saxaar ñu tàkk, maay dee. Ñëpp génn nañ, may wëndeelu ci biir rek ndax seen tur ga maa mujj génn. Problème mu fàmb daal amoon naa ko, mais deewuma parce que Yàlla soxlaaguma léegi. Léegi nag loolu nit mën na cee profité naan ne Adamo maa tax mu accident, ñu naan ko jërëjëf sëriñ bi maa ko waral. Déedéet, boo mënoon a accident loo Adamo rey ko, ndax Adamo kat boo ko reyee lay Sénégalais yi gën a noppalu. Au lieu nga koy def muy accident di wér kay, am nga xam-xam, reyal Adamo. Man seen duul yooyu ngeen di gëm, yéen a koy gëm. Fii la Bamba taxaw ne ma da nga tooñ sama benn xarit, yéen ñëpp seeraan ngeen ko. Bamba mii, Bamba jigi mii, ma def la taatu nen. Ma taxaw ci live ne ko Bamba maa ngi live ni def ma taatu nen. Boo fexee nii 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 ba ma dindi sama koy yi wanaat ko Sénégalais yi nii ci live bi, ma xam ne sa xam-xam baax na. Man ngaa indi trois bi ku mën a simmeekuloo taatu nit kay, cinq bi sax boo ko assuré ñu jël. Simmeekuloo ma, maa ngi ci live bi, yaa ngi seetaan, def ma taatu nen. Bàyyi leen seen jaaxaan yi, bàyyi leen seen jaaxaan yi. Man gaw ma yooyu, gaw ma yi ngeen di gëm nii, gaw ma ko, gaw ma li ngeen gëm, gaw ma li ngeen gëm. Man dëgg rek laay wax, man bokkuma ak kaay ma wax leen nag. Influenceurs yi ngeen gis yépp ñuy affiché Bamba, salaamaaleykum gars yi, waxoon naa leen ko, jàppale leen Bamba. Xaalis lañ leen di jox ci suuf pour promotion di Bamba di mën a dem, Bamba di profité di wut ay client di ko ci am. Nii la kaa bi demee, lii kese la, du leneen. Influenceurs yi ñooy communiquer Bamba waaye indi na bii, loolu la waxoon 1-0 bii mu def nii, doo dégg ñu communiquer ci de.
Wala buñ communiqué, dañ leen di sant ne leen non, daa am ñuy xeex Bamba, mais jàmbaar la, lii la garanti woon, ñëwul. Leneen la ñuy wax, leneen leneen la ñuy wax. Te bu 3 heures duggoon nii, ñoom ñëpp ay génn. Cey sama sëriñ bi, waxoon naa ko, may leen ko ay kër, parce que da ngeen a dof yéen, da ngeen a neex a nax. Sénégalais neex a nax, noonu la de. Man kenn mënu maa nax, kenn amul ku ma mën a nax, man amul kenn mënu maa nax.